Dëgg-dëggi sant Yàlla yett moo cay tase. Bu njëkk ba mooy nga wóolu ci sa xol ne xéewal gii tax ngay sant Yàlla moom rek moo la ko defal, ak fu mën di jaare ba agsi ci yow it fu ko Yàlla jaare la la, waaye Yàlla ci boppam moom ci moom la bawoo jëm si ci yow. Ñaareel ba mooy nga tagg Yàlla ci sa làmmiñ, sant ko ci, gërëm ko ci. Làmmiñ wi na tudd mbaaxu Yàlla ak ngëneelam, sant ko ci xéewal gim la defal. Ñetteel bi nag mooy xéewal googee nga jëmale ko ci la Yàlla gërëm. Kooku nag ponk bu diis a diis la, di ponk bu rëy rëy ci cant. La la Yàlla xéewale na nga ko jëmale ci la Yàlla gërëm. Saa yu ko Yàlla xéewalee mu jëmale ko ci lu Yàlla gërëmul rek, cant amatut. Baatub wajanaan jim wax te muy firi xol, nee nañu na mu tagg Yàlla ca làmmiñ wa na ni ëmbale mboolem mbindeefi Yàlla yi yërmandeeg jàmm, ndax sante ko Yàlla mi ko defal xéewal yi nga xam ne moom la ko defal. Bindeef yi dañuy njabootu Yàlla, kon nag ku Yàlla xéewal ba nga yëg ne xéewal na la, war ngaa feeñal yéene jàmm ak yërmande mboolem njabootam gi muy mbindeef yi. Bokk na ci xéewal yi mat a sant lool nag cër yi ko Yàlla dénk moom nit. Cëram yooyu bu ci nekk xéewal la goo xam ne balaa xam ne xéewal la mu demoon ba ñàkk ko, ni ki bët yi xool gi muy xool di gis rek, balaa xam ne xéewal la mu demoon ba gumba. Tànk yi muy doxee balaa xam ne xéewal la dëgg-dëgg dem ba tànk ya mënta doxati mbaa tànk ya dagg. Mboolem cër yépp nag noonu la mel. Kon na fexe ba cër bu ne mu sant ci Yàlla. Sant Yàlla ci bët yi mooy bañ caa xool seen sikku si jàmbur, mbaa bu xelmetee sikk itam mu daldi koy suturaal. Ci gàttal na moytoo xool ay ci bët yi te tey ko. Loolu mooy santu bët. Ñaar nopp ñi na ci moytoo déglu dara lu aay, rawante na déglu sikku si jàmbur suñuy wax mu di ko dégg ci coobareem. Na sant Yàlla ba ay noppam bañ caa déglu dara lu aay. Aw làmmiñam la cay sant ga mooy bu mu ci wax dara lu aay, rawante naa di ca tudd sikkus jàmbur. Na farlu kay fu mu toll ci aw làmmiñam di jàng alquran, julli ci yonante bi, digle lu baax, aaye lu bon. Loxo na ko téye bu baax a baax, di ci jariñu, di ci jariñe. Ci gàttal daal na moytoo lor ci loxoom benn jullit. Saa yu loree benn jullit ci loxoom rek santut xéewalug loxo gi ko Yàlla xéewale. Te hadis ba nee na al muslimu man salimal muslimuuna min yadihi wa lisaani. Jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mbokki jullit yi mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Te it mu sàmmoonteeg sunna ci na muy jëfandikoo loxob ndeyjoor ak loxob càmmooñ. Lépp lu ñuy teral dañ koy jëfandikoo ci ab ndeyjoor. Leneen nag lu ñu teralut, ni ki bu demee ca wana wa di dindi sobe sa, loolu lañ féetale càmmooñ. Nga xam ne kon su demoon ci wana wa raxase loxob ndeyjooram sobe sa, xëtt na teggiin, santul Yàlla. Ba tey bu doon nangu ab kaamil nangoo ko loxob càmmooñam, santul Yàlla, xëtt teggin bu ñaaw la.
Léeg-léeg nag ku méccewoo alquran di ko jàng mbaa mu di ko jàngale, dana ko di xaw a yàpp ba nga xamee ne buñ koy jox ab jukki mu di ko nangoo ab càmmooñ, mbaa moom ci boppam bu koy joxe di ko joxe ab càmmooñ. Loolu ñàkk teggin la. Alquran ku koy nangu danga koy nangoo sa yaari loxo yépp, boo koy joxe it joxe ko sa yaari loxo yépp, mbaa boog nga nangoo loxob ndeyjoor mbaa nga joxe ko loxob ndeyjoor. Sëriñ bu mag bii nga xam ne moo taalif téere bii nee nañu alquran rek lañ ko daan jox mu nangoo ko yaari loxoom lu bokk. Kon nag jullit bi rawante na taalibe bi, na ko wóor ne mboolem cër yi ko Yàlla dénk bu ci ne xéewal la gu rëy rëy, mëni su caa sant Yàlla cant ga ca yell. Na jéem a farlu nag kon ci cër bu ne muy jéem a xam la ci Yàlla bëgg di ko ca def, di jéem a xam la ci Yàlla bañ di ko ca moytu, ndax sante ko Yàlla boroomam.